Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi siyaare mbokk jullit yëpp, di siyaare sama mbokk taalibe yi, di ñaan suñu kàddu yi yàlla na leen fekk ci jàmm ak salaam ci barke Cheikh Modou Moustapha Fall. Fas yéene dikkaat lenn ci ak laabirante goo xam ne dañu ko laabire, ñu bëgg leen koo laabirante waat, comme que lépp day njëriñ, ñaan dëpp ca njëriñ te mën koo jëfe. Dafa am ku mas a laaj ku ñuy wax Sëriñ Alxasan Basri yu ne ko: lan moo tax nga dëddu àdduna? Mu ne ko: ñeenti mbir moo tax ma dëddu àdduna. Nekk bi si njëkk, damaa xam ne sama wërsëg kenn mën koo jël, moo tax ma dala ci sama xel. Ne ko ñaareel bi, damaa xam li ma war, ma xam ne kenn mën ma ko defal, moo tax ma nekk ca. Mu ne ko ñetteel ba, damaa xam ne Yàlla moo ngi may gis, moo tax ma rus a def lu mu may tere. Mu ne ko ñeenteel ba, damaa xam ne dee du jaas, moo tax saa su ne may dajale yi may sama yóbbulu alaaxira, moo tax saa su ne may dajale sama yóbbulu alaaxira li jëm alaaxira. Kon yàlla nañu Yàlla may déggu topp ba njariñ yi bu ci nekk ñu mën koo topp, mën koo jëfe. Suñu Borom defal tawfiix ak taysiir, mucc ak mujj gu rafet, te saxañ si ak njub, ngëm ak ragal Yàlla ak wetal Yàlla. Barke Soxna Astou Gawane Mbacké, barke Sëriñ Abdou Sakor, barke Cheikh Modou Moustapha Fall, barke mbooti laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah.